Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
وجهت وجهي لمن لدي
وأبدا هي لوالدي. وجهت وجهي لمن لدي وأبدا هي لوالدي.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyoo fii si Paris 13e, di nag 19 avenue d'Italie, fi nga xamante ni fii la kon bureau association Serigne Fallou Fall nekk, si njiitalu Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, di ko ziar bu baax a baax, moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni liggéey bu rëy boo xamante ni mu ngi koy liggéey si wàllu immigration fii si bureau bi. Xam ngeen ni nationalité yëpp a ngi fi ñëw ngir nan la ñuy def ba am kayit si réew mi, waaye te di gëstu lépp lu jëm si wàllub mbiru maam Fallou Fall mi nga xamante ne mooy taw maam Cheikh Ibrahima Fall. Dossier boobee sax, incha Allah, émission spéciale lañ leen koy jagleel, mbokk yi, si seen émission Jazboul Mouride. Waaye au delà de ça, xam ngeen ni wàllu intégration des Africains daf si liggéey bu baax a baax, ak yeneen tâches yoo xamante ni mu ngi koy taxawu mbokki africains yi fii, ci wutal leen ay dossier, wutal leen ay kayit, waaye taxawu leen si ay avocat bu fekkente ni soxla nañ ko. Kon Serigne Cheikh Fall Khady Gaye ak équipe bi mu àndal, ñoom la ñuy dugg mën a dem xool yitte yooyu, ñu gën ñu kaa leeralal, incha Allah. Mbokk yi, ngeen waaj nag seen émission spéciale Maam Fallou Fall ak nag taxawaay bu am solo bi nga xamante ni Serigne Cheikh Fall Khady Gaye am na ko fii si Paris, ànd kaak waa association Lamp, waaye ànd kaak waa association Serigne Fallou Fall.
وجهت وجهي لمن لدي وأبدا هي لوالدي. وجهت وجهي له بالحمد ذا توبة من خطئ وحمد.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Fall Yaram, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Xam naa fi ñu bëggoon njëkkee mooy président bi association bi di association Lamp. Yàlla dogal ngeen créé ko, jiite ko it, di si amal ab liggéey bu am solo jëmale ko si mbokki étranger yi. Nan nga ñuy présenter association bi, kañ la juddu ak lan mooy sabab bi?
Ñu ngi leen sant bu baax ci seen teewaay bi ngeen teew fii, jóge ba Sénégal, yor audiovisuel bi nga xam ne nii mooy télévision bi maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di nuyu sunu yaakaar tey ëllëg, sëñ Mountakha Mbacké Bassir, ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Waaye di ñëw di ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda Fall mu yàgg fi loolu te wér. Waaye di ñaanal tamit borom rajo bi, borom télé bi, sëñ Alioune Thioune, Yàlla tamit yàggal ko te wéral ko. Wax dëgg Yàlla, seen tànk yi ngeen ñëw fii ci Paris dañ cee bég lool. Taalibe bi yëpp bég nañ, ndax télévision bi day télévision maam Cheikh Ibrahima Fall, di leeral, di fekk fépp lépp Cheikh Ibrahima Fall nekk ci àll bi, mu ngeen dem fa génne ko, wane ko ba ñooñu mën caa jëriñu. Association Lamp rek développement du Sénégal, ñu ngi ko créé atum 2010. Bi ñu gisee ci réew mi la ñu dajale ndongo yi fii ci Paris, Baye Fall yi boobu bariwuñu fi, wax leen ne nañu samp association bi ngir ñu mën a taxawal maanaam màkkaanum Cheikh Ibra Fall fii ci France. Looloo sampoon association bi, ñu ubbil ko compte bancaire, muy compte boo xam ne compte bloqué leen ko def. Am na xéewal yu ci nekk yoo xam ne ni kër gee ko tax a jóg, ngir bu ñu amee menn moyens yi rek jëndal fi Cheikh Ibra Fall kër. Ndax xam nga kër fii dafa am solo, day tax képp ku fi ñëw doo tumuraanke, xale yi fi nekk bañ a réer, mën a jàng xam seen diine. Moo tax tamit ñu samp association bi. Waaye association bi yemul foofu tamit, dañu xalaat tamit gis ne dongo yi fi ne ci dëkk bi dañu am problème ay këyit, te wàllu immigration li gën a am solo mooy fexe ba nit ki bu nekkee intégré wu, am titre séjour, mën a di dem ak a dikk, ak mën di liggéey, mën a bokk ci réew mi. Ñu daal di nag changer statut bi, yokk ko, wàllu def ci wàllu régularisation, jël ay avocats yoo xam ne dañoo xarañ jëm ci wàllu droit étranger. Waaw, wàllu association anciens combattants yi lañ gën a lëkkaloon ak waa UNESCO, ak jëm ci wàllum Autorité française yi nag moom lëkkaloo ñu ak ñoom, waaye nag xam nga li may wax rek toujours, boo dee nit ku ñuul ne ci réew tubaab yi, ñoom daa am bët bu ñu lay xoole, ñu lay bàyyi xel. Waaye nag loolu lépp rek sëriñ mi ngi dimbali ba liggéey bi moom mi ngi jëm kanam, wax dëgg yàlla. Waaye nag bu dee wàllum subvention ci wàllum nguuru France amagun ko, nguuru Sénégal tamit amagun ko. Waaye nag adhérents yi ñoo tax ba association bi di vivre, maanaam mooy tax ba local bi ñu koy mën di fay, moo tax ba képp ku am sax jafe-jafe ci wàllu financière ñu mën a jël ci keesu association bi, mën la si dimbali. Noonu daal la association bi fonctionné, waaye nekkul daal subvention boo xam ne nii nguuru France dañu ko jox chaque année, loolu amagul. Waaye nag war nañ ko mën a am, ndax ñun ku dem ba am lu maanaam tolloog 3000 adhérents, yaakaar naa ne war ngaa mën a am subvention. Waaye nag dañuy lancer appel mboolem taalibe yi nga xam ne nii jàng na nasaraan, ami diplôme, yaakaar Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, di ñëw ci local bi jàpp ci def bénévolat, comme mel ñoom Serigne Ndiaye ak ñeneen ñi nga xam ne nii suñ borom may na leen xam-xam te dekk nañ disponible ci dëkk bi, ñuy jege si association bi jàppale mbokk taalibe ne fii.
Sànq sëñ bi junj nga ñu fi lu am solo.
Muy kër gi.
Muy li nga waxoon ne association bi bokk na si li taxoon mu jóg, mooy taxawal fi kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Wallaahi.
Ndax mbokk yi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, di mbokki sénégalais yi, rawatina mbokki taalibe yi, ngir mën a taxaw kër googu taxaw, ak ku si bëggoon a jëfit ci yan wàll ngay jaar?
Moom de damaa jàpp ne daal bu ko taalibe yëpp sotoon, maanaam bañ koy wax ba léegi yàgg na, kon li kër gi samp na. Maanaam bu ñu jàppoon ne fexe ba am numéro compte gi, weer wu ne kenn ku ne dugal sa pex bu ne 1 euro sax, jàpp naa ne léegi ñu mën a jënd kër gi, ndax am nañ stratégie yëpp, am nañ maanaam autorisation de plan maquette fii ci France pour mën ko jënd. Waaye xaalis bi nga xam ne nii moom moo koy jënd nekkul ci compte bi. Léegi nag ñuy lancer appel taalibe yëpp ak képp koo xam ne rek safoo nga Cheikh Ibra Fall, numéro compte bi xam naa di ngeen ko ci def, muy association Lamp. Boo defee ñu mën a cotiser si bañ mën a jënd kër gi, ndax buñ ko jëndee li nga xam ne ñooy ñëw ci réew mi du dumranke, loolu dina saafarawu. Te yaakaar naa ne bitim réew immigration day gën di metti, day gën di jafe. Kër googu bu fi sampoo dina dimbali ñu bëri. Waaye wax dëgg yàlla daaw ba ren xool naa ñi cotiser si compte bi sax bëriwul, ñu mel ne Baye Fall Coulibaly mi ak ñeneen ak ñeneen, ba ci man mi ak ñeneen, ñoom ñëpp ñu ci jëf. Waaye ñu ngi soññaat murit yi ne ci biir dëkk bi nag, muy kuréel yi ne fi yëpp nag, ñu ngi leen di woo fexe ba numéro compte Cheikh Ibra Fall bi murit yëpp def ci seen ñaq. Kenn ku ne boo defee 10 euros sax par weer, dinañ am somme boo xam ne nii mën nañ ko entendre, mën a jënd kër gi. Waaye bu fekkee ñëpp ngi naan kër Cheikh Ibra Fall, kër Cheikh Ibra Fall, te kenn joxewul, dina yàgg ñuy wax wax kër gi, te kër gi dina yéex a taxaw. Te jàpp naa ne gis naa fii nasaraan yi ñu bëri ñoo xam ne nii seen église yi, seen synagogue yi, am na ci ñoo xam ne nii seen salaire la ñuy xaaj def ko ci synagogue bi. Mbir ci moom buñ ci jàppoon ci liggéey bi muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi, jàpp naa ne dana gaaw te dana am. Ñuy sàkku bépp murit rek ak bépp taalibe boo xam ne nii safoo nga Cheikh Ibra Fall wala bëgg nga ko wala nga di taalibeem, liggéey bi ñu lay ñaan nga dugal sa ñaq, ndax boo ko ci dugalee di nga dimbali ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne nii dinañ ci jëriñu. Ñuy lancer l'appel fépp fu taalibe nekk rek te gis numéro compte bi, nga jàppale ñu ba ci kër maam Cheikh Ibra Fall gi bëgg a samp mu samp, ndax yàlla jaam ñëpp mën cee jëriñu. Ñu ngi leen sant bu baax yéen waa télévision Lamp Fall TV, sëñ Alioune Badara, sëñ Mamour Ndaw, sant mbooleem ñi ngeen seqal liggéey ba ca Ndakaaru, di leen ñaanal saa borom tabaaraka taala defal leen tawfeex, di ko ñaanal tamit sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru xalifa général mu yàgg fi loolu te wér, ak sëñ Amdi Modou Mbend xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ak murit yeeg ak Baye Fall yëpp. Ñu ngi nuyu mboolem taalibe yi nekk fii ci Paris, mboolem daayira yi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen lancer appel ñu jàppale ñu ci liggéey bi ba nga xam ne ni kër maam Cheikh Ibrahima Fall googu dana mën a samp, ndax buñ ci jëfee rek kër gi dana samp. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu doonoon Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, moom Serigne Modou Abdoulaye Fall, moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, fii si Paris. Xam ngeen ni ñu ko waxee rek, Paris 13e, 19 avenue Place d'Italie, bureau association Lamp, ak liggéey bu rëy bi nga xamante ni mbokk yi gis ngeen ni ñu leen ko présenté, ak équipe bu am solo bi nga xamante ne ànd na ak ñoom si liggéey bi. Ñaan suñu borom barkeel ko. Te ni mu ko waxee rek, fu taalibe bi nekk nag, muy fii si France wala fépp si biir Europe, ba si Amérique, ba si réewu Sénégal, fépp si àdduna bi fu taalibe nekk, boo jotee si compte bancaire yi, RIB bi ak contact yi, mun ngaa jëf.
Barab bi mooy barab Serigne Cheikh Khady Fall, si association bu nga xam ne mu ngi si taxawu Si maanaam si askan yëpp. Premièrement, lu si gën a am solo mooy ne taxaw bu mu taxaw si jullit ñi ak ñu nga xam ne sax duñu jullit, te di leen di jàppale ndax ngir Yàlla ak yonent, te tànk maamam la topp, na ñëpp xam ko loolu. Te lu si gën a am solo, fu doomu Sénégal mën a nekk si àdduna, ñëpp ñu taxaw ne nemm ñu jàppale ko ndax bureau bi gën a yaatu lii, mu gën a am solo. Ndax taxawaay bi du taxawaay Serigne Cheikh Fall don Sénégal yëpp la. Manifestation bu ñuy def fii chaque année, gis ngeen ko lu mu mel. Loolu ku nekk doomu Sénégal sax war nga am fierté si loolu. Waaw, parce que man de sama xarit la, sama dañoo yàgg di ànd, xam naa lu muy liggéey, xam naa si nu mu taxaw. Te compris yéen journalistes yi nga xam ne tamit yéen yaa ngeen taxaw di bore di def, parce que c'est le même liggéey ngeen di def. Liggéey gi rafet na, ñu ngi leen koy rafetloo, di leen di ñaanal gudd fan ak wér yaram ak mujj bu rafet ba ñëpp fekke njëriñ bi. Lii nag combat la bu nga xam ne ñëpp dañ si war a taxaw jàppale ko ndax mu jëm kanam. Lii laa am pour ma wax ko waa Sénégal ak Sénégal, doomu Sénégal fu mu mën toll si àdduna, ñëpp ñu déggandoo ko, mais ñëpp ñu teewu si jàppale association bi. Ndax association bi fu ñu toll fii, doomu Sénégal nga ñëw fii amoo woon dara, bore ba taxaw ba tubaab yi nangul la, ba président de la République di la recevoir, loolu quand même gàcce ngaala rek laa ko mën a wax. Ñu ngi ko gërëm di ko sant, di leen gërëm yéen journalistes yi Sénégal yëpp, ñu taxaw ne nem ñu jàppale ko.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.